Jërëjëf suñu mbokku internet yi yu MPROD TV, ñu ngi leen di bëggee waat bu baax a baax a baax. Stade bi ñu taxaw, miin ngeen ko lool ak MPROD TV. Mbokk yi, stade bii ñu taxaw, stade bii Modou Xarañ Lo miin na ko. Mbokk yi, stade bii ñu taxaw, stade bii miin na Modou Xarañ Lo. Mbokk yi, ñu ngi fii ci open press su Modou Xarañ Lo. Mbokk yi, li ko waral mooy bésu le 24 novembre ak Jàmbaar Production. Mbokk yi, bis boobu di bis bu mag ci wàllu lamb, di bis boo xamante ni Siteu ak Modou Xarañ Lo ñoom ñoo ci war a bëri. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci open press bi. Mbokk yi, tey Medoune Diouf dugg si naa ci dëkku say ñebe bi tey. Medoune Diouf dugg si naa ci dëkku Ndiouga Dia, sunu père. Medoune Diouf, dugg naa ci dëkku Papa Sow. Medoune Diouf, dugg naa ci dëkku Modou Xarañ Lo. Waaye Medoune Diouf, dugg naa ci dëkku Mansour Ba. Medoune Diouf, dugg naa ci dëkku père Ba mi nga xamante ni moom la ñu tuddee bés boobu. Bés bi li muy rëy rëy, moom lañ ko tuddee. Dugg naa aussi ci dëkku Serigne Cissé, moom Serigne Babacar Sy Malick. Dëkk naa, dugg naa ci dëkku Sa Touba. Et dëkk bi ndaanaan yàgg na fee bàyyi ko. Dëkk bi dëkku Ousa Sow. Dëkk bi ndaanaan yàgg na fee bàyyi ko. Medoune Diouf, Boy Naar, ndeysaan, mooy li ma la wax. Medoune Diouf, dëkk bi ndaanaan yàgg na fee bàyyi ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, mbokk yi, di leen wax ne xoola open press su Modou Xarañ Lo la. Ñu dugg ci biir, ñu yëngal ko, ñu gësam ak MPROD. Waaye rong mbalax, waaye ndam si Yàlla si. Waaw, moo tax mën na la ndam ndaanaan yàgg naa bàyyi ko fii ci biir Parcelle. Rong mbalax Parcelle la dëkk. Yàlla na buur bi Yàlla sërali cëram, yërëm ko te jéggal ko. Dëkku Moussa Yacine Mbaye da ko faale ak Maawa Joor Kumba Samba yaay Joloor, moom mi nga xamante ni moom mooy tëggal ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo. Moo ne woon ratapitan rabita bax gisama ñambax gisama ñambax gisama ñambax rankin calkin rankin calkin rankin caraba cikin calkin rankin calkin rajakin. Waaye nag jiiri sekk sekk jërëmi ci mbéy jàmm gën lañ ko fekkoon. Ah, mbayaari lay doon wax, mbayaari am ngeen xaalis, mais loolu dafa garaaw. Mais Medoune, loolu le 24 novembre lay leer ci arène nationale, nga gis lu doy waar. Medoune Diouf, nañ xool li xew ci biir stade bi, dellu si waat.
Modou Lo bëggoon am cosaan Parcelles a jeg joge. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to a njom na Yaxya Jo a refa ñigey. Nangilooxi maana. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to a njom na Yaxya Jo a refa ñigey. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to a njom na Yaxya Jo a refa ñigey. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na njom na Yaxya Jo a refa ñigey. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to a njom na Yaxya Jo a refa ñigey. Modou Lo xarañ Lo megi ma mbira yarwe. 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 Modou Lo bëggoon am cosaan Parcelles a jeg joge. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to a njom na Yaxya Jo a refa ñigey. Nangilooxi maana.
Ñige. Modou Lo xarañ Lo, na xarañ to na ñoom a Yaxya Joob a refa ñige. Modou Lo xarañ Lo, na xarañ to a ñoom na Yaxya Joob a refa ñige. Modou Lo xarañ Lo, megi ma mbira yarwe. Modou Lo xarañ Lo, megi ma mbira yarwe.
Ma dégg ñu ne mbele mbele mbele. Man leen Modou Lo du nitu wax. Nitu kele la. Ay kele lay def. Dégg nga ma? Fa ma jëm ak ñoom. Foofu ndox amu fa. Waaw kay.
Nga ne Modou Lo manewul wax, daa bëri kale.
Waaw, ma ne Modou Lo wax ji bariwul, ay kele ma bari. Waaw. Moo tax ma ne teen bu fukki gaynde wër, ab ragal du ca naan, ndax fi du day maas. Ndax jom ji ma xam ci moom, fit wi ma xam ci moom, ak ngor gi ma xam ci moom. Ma ni ko li may ñaan mooy Yàlla lafal la cet. Dégg nga li ma ko tëggee? Du ma ko tëgg ci gémmiñ, nañ bàyyi ba dimanche.
Mais yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant.
Yow moom, sa diggante ak Modou Lo kenn dootu ko werante.
Waaw, loolu moom àdduna ñëpp xam nañ ko.
Yow tëggal nga Modou Lo ñaata at?
Waaw, Modou moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Dañoo ànd ak moom mbapat ba mu dégg daal. Donc Modou nekkatuñu ay diggante géer ak géwël. Léegi on est des frères, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Moo tax Modou soo amee combat léegi dañuy sax soulager. Waaw, dañuy soulager. Waaw.
Bis bu toll nii amoon na si Ama Baldé, am ko si Boy Niang, tey mu am ko Siteu. Siteu musul bëre le ancien roi des arènes. Tey jii yow Siteu mi nga xamante ne Modou dafa war a bëre ak moom le 24 bi yàggatul. Tey Siteu la wax si moom, wax sa mbër, mais di nga wax Siteu mi nga xamante ne moo war a bëre ak Modou. Tey am lu mu bëgg, nee na bu Modou ñëw, bu ñu ko jox dana dagg loxo bi wala mu dagg bopp bi jël li moom.
Waaw, mais waaw, xam nga nit ku nekk sooy mébét ci sa bopp da ngay mébét lu baax. Man Siteu dama ko fan ci loolu, parce que nit ku nekk booy xool di viser, da ngay viser lu baax. Mais nag comme li ko Modou wax rek, da koo gis ku ko gën a soxla. Mais Siteu ku ko xam-xam ni ndaanaanu làmb la, champion la, gaynde la. Waaye nag Yàlla dafa def ni ñun ay Parcellois lañ, dëkk ak Modou Lo, ànd ak moom ba mu dégg daal. Mais nag wax dëgg Yàlla, Siteu soxla na ko, waaye nag da koo fa gis ku ko gën a soxla. Waaw.
Tey jii ba Modou tollee fii.
Waaw.
Yéen ñi nga xamante ne yéen ko dar, Modou am combat, toll fi nga xamante ne mooy dernier réglage yi.
Waaw.
Tey yéen nan ngeen di nan ngeen koy yëgee? Te Modou aussi dafa ngeen gis ko war a waxtaan ak moom ni nga Modou ah lii ak lii ak lii. Tey jii loolu mën a sexal rek ñu nangu.
Waaw, non, Modou moom waxtaan ak moom ci làmb, yaakaar naa ne du yàq say wax, ndax Modou mooy làmb, Modouy làmb. Boo gisee ni ñu mel sax nga xam ne dañoo soulagé wu, parce que Modou dañoo ànd ak moom dimanche bu ne, ànd nañoo ak moom dimanche bu ne. Donc Modou bu doon bëreeg 100 mbër ci benn néeg dañuy soulagé wu, parce que xam nañ li ñu yor, lu ñu yor lu mu soxla da koy jëli, te bu ko jëli jee da koy jot. Kon donc ñun tiituñu, ragaluñu, rafuñu. Wax dëgg Yàlla, Samba Suuna ngi ni sama rakk mooy tëggal Zarko, tëggal Zarko sama xarit Samba Suuna kaay wax li nga bëgg a wax lépp ci télé mooy tëggal Zarko.
Ah bon? Ah mais tey gis naa ko muy yëngu sànq ba léegi.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Mais yow da ngay tëggal Zarko.
Waaw.
Tey ñu fekk la fi nga xamante ne moom mooy open press Modou Lo. Tey lu waral sa teewaay?
Ah, Modou Lo mooy Grand Yoff, Zarko mooy Parcelle. Loolu rek la, Modou Lo mooy Grand Yoff, Zarko mooy Parcelle.
Ah bon?
Waaw, Siteu day xaar. Lamb ji jeex na, ñun lu mu lëlëm la nañu xuuse ngi jàll. Barke Serigne Bamba.
Ah bon?
Bilaa walaay.
Mais tey jii nga ni Modou Lo mooy Grand Yoff, Siteu Zarko mooy Parcelle.
Waaw.
Loolu lu waral baat boobu?
Lu waral baat boobu noonu? Parce que ñoom ñaar ñoo defandoo lépp. Boo xoolee Modou Lo rek gis nga Zarko. Boo xoolee forme Modou Lo rek, xool forme Zarko rek, benn la. Barke Serigne Bamba. Di ko ñaanal nag le 24 Modou Lo, Yàlla na Yàlla suñu borom may ndam. Zarko le 2 décembre mu ngi ñibbi si bandi lamb ji mu ngi ñëw. Le 2, le 12 janvier ñu fas yéene daan Gris Bordeaux. Gris Bordeaux man Samba Suuna ngay xaar, xaaroo Zarko de, man ngay xaar incha Allah.
Mais tey balaa ma lay bàyyi, tey booy tëggal mbër nii tey ba mu tiim la, am xadar, yow mi koy tëggal lan ngay gis?
Li may gis mooy jom ak fula rek, jom ak fula rek, parce que ñëpp ñu naan Samba Suuna la moo tax Zarko di la sotti saafara bi saa yu bëre, amul benn géwél bu koy def. Saa yu bëre ñëw ba si man woo ma ñëw mu jël saafara bi xëpp ma ko. Loolu man ak moom la, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam baax a baax incha Allah. Waaw, loolu laa Maa ngi lay bëggee bu baax, di bëggee sama grand yi.
koy siyaar di la bëggee. Medoune Diouf.
Medoune borom TFM. Yaa baax, yaa gore Medoune. Yàlla sa jàmm yàgg.
Talfa gémir bi moo dugg si. Doomu Cambérène bi, doomu Parcelle bi. Xale Parcelle ñoo ko bëgg. Xale bi saa bu duggee ci biir arène nationale daf koy yëngal. Xale bi saa bu Modou Lo di def open press fii ci biir Parcelle daf koy yëngal. Xam nga lu tax booy tuddee ko gamer bi? Parce que dafa am fit, dafa am sañ-sañ, amul ku mu ragal a affronter ci lamb. Kooku mooy Talfa. Ndeysaan, mbokkum ndey Ada Boy Baol, ah mbokkum ndey Giru Seras. Xale bi gamer baa ngi noonu. Ndeysaan. Laay laay la laa. Waat mbër da ngay saf mbër.
Réew mi ci sa diggante ak Siteu le 24 novembre, coow li bari. Ñii ne Siteu amul sens ci combat bi, ñii ne Modou Lo moo dàq bëri, ñii ne Modou Lo moo ëpp doole, ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement. Ndax loolu yow Modou Lo an da nga koy confirmer wala doo ko confirmer? Ndax loolu da nga koy confirmer tey, Sénégalais yëpp dégg ko? Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a taxaw physiquement, yaa dàq bëri. Ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur?
Waaw, am na li nga xam ne moom waxu supporter yi la wala ni nga ko waxee chroniqueur yi, mais man moom ginnaaw Yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax. Te ñii toog di xool muy ñu xam làmb yëpp xam nañ ñun du ñu xeeb bis. Bis bu ñëw dañ ciy def fulla, fayda ak jom. Ba tax na lépp lu ñu war suñu entraînement, suñu préparation nekk nañ ci. Dañuy ñaan Yàlla rek mu may ñu tal ak fekke ba le 24, lu ñu liggéey ñu won ko ko, incha Allah.
Ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax, moom nga gën a préparé que sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé, ci lu ñu gis ci d'après les rumeurs yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi. Lan moo waral loolu? Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit bi dafa ma comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ, moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat.
Waaw, ñun lamb bu mënti am, parce que lamb la ñu def métier, di ñu xeeb benn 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 bis. Ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale. Dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom. Man li may wax chaque fois rek, foo sax bëgguma ñàkk, waxuma la nag lamb xare la, ñëpp di xaar, muy say soppee muy say bañ. Ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko, def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk, suñu staff. Di ñaan Yàlla may ñu ndam la 24.
Est-ce que Siteu bu xeex ak yow, est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi, wala bu xeex ak yow da nga koy bàyyi xeex bi ñàkk ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri?
Xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé bu xeex ak man, parce que naar kenn du ko woo ci nguuxum soow. Waaw, mais li ñu mujjee wax rek maa moom loolu laa koy fàttali mu dëggal ko.
Waaw, lu tax loolu? Lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo?
Waaw, non, loolu jarul di wax, ñëpp xam nga, yow mais xam nga.
Non, man kay xaw ma dara, dama da nga ne ay mbokkam duñ ko digal mu xeex ak man. Man la lan moo tax nga wax loolu, Modou Lo?
Waaw, parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ragal naa su taxawee ne day xeex ak man, dina def ba xeet génn saako yi daw.
Ah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la masawu coono bu baax, di masawu mboolem ku fi teew. Gars yi, liggéey bi métti na trop. Sama première question, Modou, mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine. Dugg na fi ñeenti combat, am fi ñeenti ndam. Daan na fi sama Pape Mor Lo, daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko. Cette fois-ci.
Mais yooyu yëpp jarul nga yegg. Fii mooy frontière bi, frontière bi bu fi génnee dootu fi duggaat, incha Allah.
Ok, dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi, boo bañee dama lay rey.
Wax ju xoromu la loolu, wax ju xoromu la. Kenn du jàkkaarloog Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi. Mais dama koy ñaan rek di ko fàttali.
Waaw.
Ni mu doon waxee keroog, bu ñëwee la 24 na ko jëfee, muy ne dëggal boppam. Loolu rek laa koy ñaan, incha Allah.
Fenn laay jeexalee ak mu mel ni daf laa ñime jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf, lu la góor mësul wax. Ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis, maa la mën fuuf, loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis.
Maa la mën fuuf, ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de, xanaa ci télé, mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man. Góor mu dama ko wax à distance, mais buñ taxawee dina ko rëcc, incha Allah.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la masawu. Ku gis ni ngay waxee sax xam ni daj ngay coono, ndax préparation moom mel noonu. Di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy open press bi, donte liñ bëgg lépp à 100% mënta am, mais mën naa ne réussir na ko à 90 %, parce que nit def mu mat, Yàlla rek moo ko mën. Maam ñaari question bi des mooy Modou Lo, dañu gis ni sa combat ak Siteu, au début dañ ne woon amul danger, Da ngeen a combine ñaan, da ngeen a rusante. Ñu dem ba ci biir données changé. Siteu di wax, ngay wax. Lan moo waral communication boobu changé seen diggante Siteu, lan la?
Waaw, non, dafa lekk avance, ma lekk avance. Faaw ñu waxante. Jëluñu avance pour raayante wala pour ay neexalante. Dañu jël avance pour def signature yu saf, ñu bëre. Mais pas ay jël avance di raayante wala di non. Loolu moom moo tax.
Bi des chroniqueur yooyu ñu si ëpp jox la favori à 100 %. Modou Lo man moo ëpp doole, moo dàq bëre. Connexion boobu nga ko bëre waale ci mbër moo xam ne tey neen yaa ko mën tey, nan nga koy dundee yow?
Tey favori boobu ñu ma def, doxee ma ko.
May leen ma benn waaw.
Du ma ko doxee, du ma ko jëfee. Parce que su ma ko bàyyi woon xel kon dinaa yolomal. Mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk. Ba tax na loolu waxu ni kii la rek quoi, les chroniqueurs la. Mais li may xaar man xam naa ko te incha Allah Yàlla na ci defal ndam bu soobee Yàlla.
Ñu ci bari ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas. Maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam, ndax daa doole ko wala doon la mel?
Waaw, xam nga man moom comme dama am staff, muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi, ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj. Bu tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Poids bi nit ñee koy gis, mais man xaw ma ni sax yokku naa poids vraiment.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare ñuy bàyyi xel ba du 100% découverte la. Modou Lo, dañoo am benn question boo xam ne dañ la koy posé, ndaxte dañoo gis ni que Modou Lo, dernier combat mook Balla Gaye, on l'a perturbé dans l'enceinte, coow ak moom ci gàllaaj yi, coow ak moom ci lu bëree bëri, déstabiliser ko, ñëw bëre ak moom mu ñàkk. Est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat si biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi?
Non, man yaakaaruma mbër mën ma perturber ci làmb, parce que du ma gën ci làmb nag. Te Yàlla dogal na tàkkusaan bu ne am naa ko, bu ñuy wax tàkkusaan bu mag. Ba tax na gëwuma mbër mu ma mën a déstabiliser si géew am na. Non, su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser.
Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff. Waaw, ba là c'est la dernière pour moi. Dernière question mooy Modou Lo, dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé, combat mook Boy Niang, dañuy def communication chaque jour ci biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis, ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy, mais c'est une question, mais on n'a pas le droit de poser.
Bismillah, bismillah, vas-y, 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 vas-y.
Ndax damay poser ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis, ils ont des déphasages ou pas, stratégie la wala lan la?
Waaw, li ma lay tontu ci loolu, gars yi, question la. Xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan, ku nekk wax sa xalaat, wax li nga xam. Mais dama la bu nit bokku teen ñooy laxasooy goj. Yow sa waajur wala sa rak wala sa mag, des fois ci kër gi coow mënul ñàkk, waaye bu lépp amee ñu toog a waxtaane ko, loolu lépp jàll, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la sargal, di la laaj Saliou Ba des Sport di wax ne gis nañu Siteu sa adversaire yokku na poids bu musul yokk ci biir combat bi, ndax loolu arrangé na la wala?
Waaw, man poids solo lu ma ci lamb. Bëri nag ku yor poids bu ne, poids lourd, poids léger, daanaka sax ñi may bëre yëpp ñoo may ëpp d'habitude. Ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp moom dérangé wu ma.
Modou Lo, Siteu ay qualité yu mu yor, ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu metti ci moom?
Non, comme ni may wax rek, mbër la, am na ay mënit, am na ay faiblesse, xam nga. Ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee staff bi jàng nañ ko ci ñoom. Gaw ma dara dama solo ci moom incha Allah. Mais def leen parité rek, jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu bu baax. Feuz bu Sénégal Info la. Champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni làmb mi ngi ko laaj, Siteu moo ngi si. Gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique, mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb ñu dégg ko fi nga xam ne mooy Dionewar. Est-ce que mën nañu xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet? Merci.
Xam nga nag loolu moom boo leen ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex, parce que man loolu du sama domaine. Man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi. Ba tax na am na li nga xam ne ñoom nga koy laaj mu gën a neex.
Modou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Lay fay fa.
Li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport Modou Lo bi daan gis, donte am na différence, mais combat bi dafa am place, gis nañ Dawul kenn. Modou boo xam te ne tout le temps yaa ngi koy gis. La preuve en est que barki démb gis nañ benn polémique boo xam te ne am na. Yaa ngi ci daara yi def social. Ñu dégg ñi ci nga xam te ne ñoom ñooy tànki ñu ne social boobu ay sarax la yoo yóbbu ci daara yi.
Ah, loolu mooy li may wax rek. Am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la. Man ak daara lu yàgg la, lu may def te kenn xamu ko. Mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënta defuñu ko di ci roy, loolu moo tax ñu def ko. Mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara, wallahi lazim. Li may def dama ko def te Yàlla tax, yéene wu ma ci sarax, yéene wu dara, dama ko yéene def ko te Yàlla tax kese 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 kese.
Beneen bi mooy
Bismillah.
Beneen bi mooy gis nañ
Comme li nga wax tamit, am na li nga wax li nga xam ni tontu ma ci. Mooy comme combat bi dama ci relax, da nga may gis fu ne. Non, man dama mës a relax ci combat yëpp. Amaana nii ñoo bàyyi xel gis nga fi ak ñoom seen, mais man combat yëpp dama ci relax. Amul lu may daw, amul lu may nëbbatu. Fu ma war a dem laay dem, fu ma war a dem mu dee suma tànk, mais combat yëpp laa yemale.
Tey gis nañ ci combat bi. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ni Siteu Modou Lo bàyyi mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang?
Xanaa dañuy daje, mais góor moom du ñëw pour teg lu métti moo koy bàyyi, déedéet. Lu métti kay bu ñu koy teg moom lañ koy teg incha Allah. Te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu métti daan ko incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Sa parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi. Bi ma fi ñëwee gis naa ni ñu jàppee làmbalo, mais Yàlla leen Yàlla dooleel su ñëw yaam bi ma doon ñëw, parce que loolu dafa nekk sama xol. Parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono, mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono, te dëgg neexul. Ki la suturaal rek moo la yiir, mais kii moom dina xam ne ni moom am na question, parce que ay boo gis am na retour. Waaw, première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga ne bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag? Première question.
Aw risque.
Waaw.
Àdduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien.
Waaw, yaa ma dégg. Wop pop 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 pop.
Dans la vie, soo bëggee dara faaw nga def dara.
Maa la wax loolu.
Te yéen a ko jàpp risque, loolu gaw ma ni risque la. Gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara. Man mii parcelle sama papa kër la fi am. Frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am.
Daa war a leer.
Mais mënuma tere ku dugg parcelle wala ku dugg feneen.
Waaw. Waaw.
Lamb la ñuy def. Ku ci nekk ni ko sentir yëgee ko, nañ la bàyyi nga defee ko. Parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. Gis nga ku wóoru li ngay def, am na loo xam ne doo ko sax bàyyi xel. Ku wóoru li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon, am na loo xam ne doo ko sax bàyyi xel. Man foofu laa taxaw, man loolu laa gëm. Dama gëm Yàlla moom mooy maye ndam.
Ndeysaan.
Sabab yi nag mooy liggéey entraînement te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg, mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment.
Waaw, beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon, mais bi mu jege see dañ koo naw. Beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal ne ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan. Ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexal ndax indaale nga say matuwaay yëpp, parce que Modou ku yóbbul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo, te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo. Yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex.
Jarul may tontu, yow tontul nga ma déjà.
Waaw.
Non, question bi yow tontul nga ma ko déjà.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Parce que wax nga ko ne est-ce que yow sañ nga xeex ak Modou Lo. Man li may wax chaque fois, lamb lu ma am fulla fayda ak jom, lépp lu ma am dama koy def ci géew bi. Te benn tàkkusaan la ñeewu ma gàcce li may àndal ñeewu ko.
Beneen question rek moo si des. Comme nga ni moom moo fa teg jeexal, mais yow yaa fa teg dese.
Intérêt lañ
Loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere.
Mais li ma ko tontoon rek.
Waaw.
Teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu ko dara incha Allah.
Waaw, kon gars yi est-ce que wax waxi Modou.
Jërëjëf Lambo Modou, maa ngi lay nuyu.
Nga daw dugg ci tànkam nga lay suruxal comme fi mu jaarale si loolu moo ci
Xam nga est-ce que fi ngeen jaar foofu lay jaar tamit. Loolu moom xalaatoon na ko mais man lu bari lu ma ko mënul bëre moom su te Yàlla defal na ma si Moo tax ay problème bu ñu
Voilà, may ko foofu rek Babacar.
Fii Parcelles am Fay bu nekk ñu fi, macha Allah, amul lu may sor ci loolu.
Babacar Khady Faye. Macha Allah, léegi beneen bi.
Ba pare dama dégg ñu koy woowee yal mbir. Yal mbir mooy borom kër, mais nee leen ko yaa saxle ak garab mooy borom dëkk bi ñuul. Waaw, yal mbir borom kër la, mais yaa saxle mooy borom réew mi, te borom réew mi moo yilif borom kër, yilif borom quartier, yilif borom gox yi.
Kon Modou Lo nee na moo yilif waa Diamaguène, macha Allah. Ñu ñëwaat ci beneen bi. Beneen bi mooy Modou, saa yooyu bëree ak pied droit sa nooy neex lay doon. Combat bi ñu bëgg a xam Modou, une fois arbitre ne pire, looy buur wutali Siteu xeex ak moom wala da ngaa fas yéene bëre ak Siteu, lan nga mën a wax ci supporter? Jërëjëf.
Waaw, mais nag xam nga kenn du def dara daan ngeen daal yi lay yóbbu tamit, xam nga ba tax li ñu liggéey daal ñu ci liggéey ak staff bi di xaar bés ba, incha Allah ñu def leen incha Allah.
Da ngeen koy xëccoo man ci li ma xam muy côté séeréer si, surtout ndox mi, parce que bu ma gisee lay ndàngaan ci sa côté, gis yeneen i séeréer yoo xam ne xam naa leen, ma am ñu ma laaj ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci côté ci biir île yi, ñooñu mel ni am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci sa côté, mais moom ci ay waxam dafa mel ni foofu yow amuloo fa dara ci côté séeréer si, rawatina ndox mi. Modou, ndax moom Siteu ci séeréer si kan moo fa nekk numéro 1?
Xam nga lay xëccoo day fekk amul, mais man foofu maa nga fa jiitu. Waaye nii nga gis maa ngi moom tey regroupement équipe nationale lañ nekkoon depuis xaw ma 2006 xaw ma 2007 ba Yàlla dogal bu tuddee suma yaay doom ii foofu fu ma fa xam wala fu ma fa demul bariwul. Ba tax na dama bokk foofu. Dañ may yow may occasion rek ma profiter remercier wala waa île bi, di ko commencé ci Mbangal Samb Ndangoon campement Niodior, Dionewar, Fimela, Marloj, Marfafo, Djiba, Djilass, ku lim da ngay juum, Bassoul, Ndoumbé, Pasar, fépp fu baax laa fa am, dama ko maîtriser, dama bokk foofu noonu. Di nuyu sama waa village Fandène, suma village yaay, di nuyu waa Taïba, sama village papa. Mention spéciale Parcelles.
Daa am benn mbër dama ko laaj, mu wax wax boo xam ne man dama ko jàppe sax waxu fan wala supporter. Mu ne ma Modou Lo, ma ne ko combat Siteu ak Modou, mu wax ba sens Siteu am l'an 2000. L'an 2000 ne ma athlète boo gis mu ne Sénégal fi mu nekk nii Modou Lo moo ko gën a pare. Ndax Modou day confirmer wax l'an 2000 jooju ba bu dimanche bu ñëwee day wax Siteu loolu wala déet?
Waaw, l'an 2000 champion la.
Xanaa posé.
Am na li nga xam ne comme ni ñu waxee sàmm
Benn après nga jox soxna si.
Yàlla daf ma dimbali.
Non, benn comme ça Tu vas fermer.
am sens macha Allah. Parcelle lépp am fi, macha Allah, ay xale yu sawar, lourd léger, lii lourd, taille moyenne, lépp laa fi am. Ba tax na awma lu ma nam, adversaire bu nekk am na Parcelle. Di leen wax rek ñoom ñëpp maa leen di ñaanal, di ci jiital Franc. Combat moom Ama Baldé, yéen ngeen ñaanal ko Yàlla may ko ci ndam. Ah, Petit Lo mi am na combat, ngeen ñaanal ko ndam. Talfa am na combat ak Mbacke Faye, Laye Pythagore tamit am na combat Thiès. Anaconda combat bi tamit ak Mamadou Ndiaye fee tam am na combat ak Sey Jambar ak Pakala, ñoom ñëpp Parcelles lañ dëkk. Mamadou Ndiaye ak ñoom ñu baal yëpp mais ñaanal ba leen ñu am ndam, parce que lu ma nekk ñoo ngi ci. Tey bu nit ñi mën ma gisee kontaan, ñoom dañ ci bay waar bu rëy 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 rëy, parce que macha Allah ay xale yu sawar lañ, duñ ma may dara. Du ñuy tamit staff Rock Énergie ak staff jàmbaar yëpp. Bu ñu mayee jiw Giro Giro Seras tamit am na ci combat ak Tapha Mbeur, ñoom ñëpp yàlla leen Yàlla may ndam, incha Allah.
Maa ngi benn question la jeex. Est-ce que mën nañ xaar ngeen melaat ni ngeen melaatoon ak li fi jot xew yëpp?
Gis nga fi amul lu fi xew. Bëri na booy ñëw yàggul, invité ko fii ak APS Parcelles, mu ñëw ñu décoré ko. Sport dafay boole mais du tàggale. Tey bu ñu jëlee avance ñu mën a xasaas loolu dañ koy def, mais bu jeexee jeex na. Tey bu jeexee relation day continuer, la vie continue, amul dara lu muy mën a yàq ci diggante bi. Incha Allah le 24 buñ ko defaree dem seeti ko jàmm gën, incha Allah après invité ko Parcelles bu soobee Yàlla. Ci làmb ji yàlla nañ ko Yàlla fayee ndam bu baax a baax. Di nuyu waa jàmm si tamit. Ah waaw, gërëm naa leen muy chef de l'ordre bi. Xam nga seen taxawaay am na solo lool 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 lool.
Ak ñi ak civil yi tamit. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, may yu ndam le 24 incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp encore, di nuyu Njambe, ah borom ci Njambe.